L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Incha Allah ñu dugg ci Dul Qarnayni, Yajuuj ak Maajuuj. Bu fekkee ni jeex na jàmm xayrun, su jeexul ñu tënkaat ba beneen yoon rek. Wa yasalunaka an Dil Qarnayn, defe naa ci lay ñëw, moom mooy dernier qissa bi ci suuratu Kahf. Gars yi dañ maa bëggoon sonal rek, moo tax ñu jox ma suuratu Kahf, xam naa leen bu baax. Mais tax ñu tànn suuratu Kahf rek seppi ko génne, am naa sin maa ñëw Abdou Aziz la quoi. Et Zul Qarnayn coow li bari na ci. Am na ñu dem moom la ñuy wax Alexandre le Grand, am na ñu ne moom la tubaab yi tuddee noonu. Waaye qissa Zul Qarnayn dafa lëkkaloo Yajuuj ak Majuuj. Moo tax incha Allah dinaa sarda ñaar yépp li taamimil fawaid. Dul Qarnayni buur la woon bu ragal Yàlla, yonent la encore. Képp ku Yàlla waxal rek yonent nga. Mu ko defee Zul Qarnayn dafa yilif àdduna lépp, koñ ba koñ da ko yilifoon. Moom moo ko mës a am Zul Qarnayni ak Suleymaan ak Umar ibn Abdul Aziz ak Salah Din Ayubi, ñoom rek ñoo mës a yilif àdduna lépp. Zul Qarnayn am na ñu dem sax ba ni daa amoon ñaari béjjën. Ah, nit bu am béjjën de doy na waar. Man de keemaan xam naa kon ku ko gis da nga daw de, yonent ba am béjjën. Buur bu gëm Yàlla la, bu ragal Yàlla. Nee nañu Zul Qarnayn la muy tekki mooy borom ñaari béjjën ya. Am na ñu ne déedéet, qarnayni liñ ci tekki mooy yaishu bayna qarnayni, day dund ñaari siècle. Qarn bu nekk mooy siècle, bu dundee ñaari siècle mooy Zul Qarnayn. Mi ngi mel Ousmane ibn Affan takk ñaari doom yonent, ñu ne ko Zu Nuurayn, loolu moo indi al Qarnayn. Dana dund jamonoom moo ko yonent Yàlla Ibrahim, am nañu wax loolu. Zul Qarnayn dem na Makka, wër na Kaaba gi, moom sax bokk na ci ñi tabax Kaaba gi. Zul Qarnayni demoon ba am doole yilif àdduna, ne daa bëgg àdduna bi ñëpp nekk jullit. Ndaw yéene bu baax. Dafa bëgg ñëpp am iman, dafa bëgg ñëpp ragal Yàlla. Zul Qarnayn nag jóg, borom xam-xam la, yonent la, buur la, mu dajale alalam lépp, dajale jaam yi, fas yi, gëléem yi, mbooloo mi topp ko, muy wër nag dëkk bu mu dugg dugal leen ci islam, dëkk bu mu dugg dugal leen ci islam. Noonu la doon doxalee, di woo nit ñi ila ibadatillah, ngir ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Léegi Zul Qarnayni jóge matli ash-shams ba ci maghrib ash-shams, àdduna koñ ba koñ Zul Qarnayni wër na ko. Yàlla ko may kàttan googu. Bi mu ko defee nag, Zul Qarnayni di dox, bi muy dox Yàlla subhanahu wa taala may ko kàttan, du sonn. Sunu xiifee witt ci mel nañ ciy lekk, bu ñu sonnee tekki ci campagne lañu nekk. Noonu la Zul Qarnayni nekkee di wër di dox, ànd ak armeem, jóge fa jant bi sowee, mooy ca nooru Malaisie. Fa la Zul Qarnayni déparé. Du xam ngeen Malaisie ca nooram, nga xam ni foofu léeg-léeg day dem ba Océanie, dana toll temps boo xamante ni day sedd ba géej gi nekkat glace lépp. Noonu lay mel ci côté Océanie. Léeg-léeg day dem ba géej gi nekkat glace. Léeg-léeg danañu toog 6 mois du ñu gis jant, ci guddi la ñuy nekk. Léeg-léeg ñu toog 6 mois jant la ñuy gis, du ñu nekk ci guddi, bëccëg la ñuy nekk. Xam ngeen loola lu sori la. Zul Qarnayni jóge bërëb yooyu di dox.
Nekk ku am yërmande, nekk buur bu maandu, nekk ku ragal Yàlla. Léegi nag jóge mashaariqal ard, fa jant bay fenke, jëm magaariba, jëm fa muy sooye. Adduna bi ni mu yaatoo, fasiixu fil ard la Yàlla wax, dox leen wër suuf. Moo tax xam-xam ci ñett lay fondewoo: loo jàng ci téere, ak lu la expérience jox, ak lu la ay at jox. Ñetti ñi sunu waxtaanee rek déggoo: boroom xam-xam, boroom at yu bari, ak ku tukki lu bari. Ñoom ñett duñu réer mukk. Ki tukki dem dëkk yu bari, loo wax dala naan gis naa ko. Te xam-xam dafa laaj ngay wax loo xam ne nit da koy gis. Ñaareel bi, borom at yu bari, loo nettali mu ne fekkee naa ko. Te xam-xam day soxla shahada. Loolu moo tax ñetti ñi bu ñu waxtaanee daa di juboo. Zulqarnayni di dox ba ci montagne Chine, nga xam ni fa la jant bay fenke. Da ngay jeexal Chine ca suuf, moom la yox jibaalu Qurs. Foofu tamit day sedd bay neige. Bu mu ko defee, bi Dul Qarnayni ñëwee foofu, muy jabalu Qaaf, montagne bu mag boobu ñu tuddee suuratu Qaaf, montagne bu mag la. Bi Dul Qarnayni ñëwee foofu, suuf si mel ni dafa wàcc, mel ni dafa wàcc. Alif lam mim gulibati ruumu fii adna al ard. Mu mel ni suuf si dafa wàcc. Bi Dul Qarnayni agsee foofu nag, fekk fa ay nit ñoo xam ni solu ñu yére, solu ñu dàll, seen dund ak dund nit ñi bokkul. Ay mbindeef lañu nag, ay nit lañ. Bi mu leen gisee ñu nekk hufaatan uraat, laysa lahum binaa wala buyut, amuñu ay kër, amuñu ay tabax. Ñoom daal su jant bi génnee ñu dem ci keppaar yi, su jant bi duggee ñu tëdd ci ëtt yi. Noonu la ñu dëkkee, muy dëkkub ni ñuy tuddee cheval. Ñu nekk ay cheval. Ñoom seen làkk Dul Qarnayn mënu koo dégg, laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Bi mu ko defee, dëkk bi yépp ay montagne la ak i garab. Ñoom ñuy dund di rëbb, di lekk, di dugg ci géej gi, di génn jën di lekk noonu sans togg. Loolu nag yéem Dul Qarnayn torop. Moo tax ku yàgg a dox rek gis dara. Même Sénégal gi léeg-léeg nga dugg dëkk boo xam ne da nga naan ah, nettal lépp baaxul. Dox seen nit mu def loo xam ni boo moytu da nga naan waa mais lii nan la mun a nekkee, lii nan la mun a nekkee? Loolu keemaan. Léegi nag Zulqarnayni dugg ci dëkk bi di leen jàngal nan la ñuy tabaxee néeg dëkk ci, ndax nii ñu dëkkee dëkkuwaayu subaat la, solu ñu yére, amuñu fu ñuy fanaan. Mu jàngal leen ñu def ay mbaar. Bi ñu defee ay mbaar mu am ker ñu toog, jant bi ñëw tàngut, ñu ne ah, lii ndeke am na, kon xamuñu woon. Léegi ñu am fu ñu dëkk, am fu ñu nekk. Zulqarnayni daawa leen ci islaam, ñoom ñépp ñu tuub. Allahu akbar. Fa amanu jamian wamtalaat qulubuhum bi lazzati al iman wa nuuri tawhid. Ñoom ñépp ñu gëm, seen xol fees ci leeru ngëm Yàlla. Zulqarnayni jóg demaat nag ba ci Mashriq shams. Bi mu ñëwee montagne bu kawe it nekk foofu. Foofu mooy jabalu tuur. Wa tuur wa kitaabin mastuur. Bi Zulqarnayni àggee ci jabalu tuur, diggante jabalu tuur ak jabalu qaaf dañuy séenante, muy montagne yu kawe kawe ci côté Turquie. Léegi nag nit ña fa nekk ñoom ay nit lañu gaa, waaye Zulqarnayni déggul seen luga, mënut a wax ak ñoom, ñoom mënuñoo wax ak Zulqarnayni, xanaa junj baaraam comme ni mu may def. Loolu mooy lugatu ishaara. Adduna bi benn làkk rek mooy làkku international, muy làkku muuma. Muuma moom benn làkk la ci àdduna bi. Muuma bi dëkk Chine ak bi dëkk Sénégal bu ñu taxawee wax amul interprète. Muuma bi dëkk Arabie Saoudite ak bi dëkk Côte d'Ivoire bu ñu waxee déggoo, ndax seen wax liyaar la. Moo tax lugati ishaara lu am solo la. Commencé naa dugg fii, ku ko mën a jàng-jàng ko, xam-xam war leen ko sàgganee de. Lépp luy jëriñ boo ko mënee jàng-jàng ko. Maa ngi rappelé wu jamono bi may jàng braille. Xam ngeen braille? Braille mooy bind ni silmaxa yi bindee. Sam benn waay na ma oustaz daal yaa am jot, ma ne ko waaw lii dina am njëriñ. Waaw, dem na dem ba mu mujj ma amal njëriñ yu bare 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 bare. Yàlla daf maa nattu ñi ma dëkkal mbooleem silmaxa yi nekk fii ci Sénégal, fii Sénégal. Ah, néew na silmaxa bu ci xamut Umar Sall de, néew na de. Seen école bi ca Thiès CNEPS jàngale naa fa. Doon naa dem ba bind naa minhaaju muslim ci bindu silmaxa, bind naa la minhaaju muslim ak Lexdari. Nga xool dañuy jàng ba am bac. Tey jii am na ci ñoo xam ne ñu ngi France, ñu ngi Mulhouse di def droit. Am na ci ñoo xam ne ay maîtrisard lañ ci ay silmaxa. Tey lii ngeen gis ñuy fompee oto yi, ñu koy tuddee pot, silmaxa yi ñoo koy liggéey. Nga xamante ne dañuy def balayage, dañuy def trotton, dañuy def autonomie. Yooyu yépp yàlla defoon ma nekk ci seen biir di ko jàng ba mujj gi di jàngale ci seen biir. Dem ba ñu tuddee vision handicapé, ma doon ko jàngale. Vision handicapé mooy bu silmaxay dox, mën na dox te du yore yat, te du mbëkk, du dugg ci pax. Loolu xam nga yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xamante ni boo gisee gunóor yi naaw, yu ci bëri amul bët, mais buy naaw su jegee lu ngelaw li baare rek day xam ne obstacle la mu tourné. Noonu lay def. Loolu moom mooy vision faciale, ñu koy jàngal si ma nga xam ne day dox daw ba jaag ne rek taxaw. Dañ doon dem ba seen biir dañuy am ay équipe dañuy football ak lépp. Li ma lay wax ni ku dem ba Thiès, feneen fu Thiès di nga fa fekk loolu. Tey su ma toogoon di la nettali kéemaan yu mel noonu da nga naan non oustaz day nettali rek. Xale silmaxa buy doog a ñëw, bu am fukki at di doog a ñëw, dañ lay jàngal dox te doo yor yat. Parce que dëkk bi ni mu demee foo toll yor yat mën na la sonal. Moo tax da ngay nekk caaro gi silmaxa yi ba ñuy dox fu leen neex, dugg oto diw may ma place sàngam, boo ko xamul nga ni waa mais silmaxa bi nan la xamee fi mu war a wàcc. Yooyu yëpp ay technique la yoo xam ne yàlla moo koy def. Zulqarnayni bi mu nekkee foofu di wax ak ñoom, mënuñoo wax ci liyaar la ñuy wax. Ñooñu tamit am na ragal gu ñu ragal, ndax ñoom fi ñu dëkk ci suufam dafa nekk benn pax mu yaatu boo xam ni am na mbooloo buy jóge foofu, ñoom it mbindeef lañ, mais dañu leen di rey, dañ leen di rey. Te bu ñu ñëwee di leen rey seen njaboot dañuy jeex. Léegi nag ñoom bugg nañoo wax Zulqarnayn ni problème bi ñuy dund pour loolu bañ leen a dal. Ñu wax liyaar ak Zulqarnayn ne ko nahnu naishu ma'saat xaqiqa, ñu ngi dund lu metti ndax suñu njaboot dañ leen di jàpp rek di rey. Te fii am na fi benn bën bën boo xam ne am na lu fiy génn daal, ñi fiy génn lu bari lañ te xamuñu leen, ñoo ay xorondom ñoo yem. Zulqarnayn yàlla xamal ko ne ko ñooñu ñooy Yajuuj ak Majuuj. Ñooñu li ñuy xaar mooy risalatu Muhammad mu jeex ñu ñëw pour àdduna tukki, loolu la ñuy xaar. Yajuuj ak Majuuj bokk nañ ci asraatu saa al kubra, bokk na ci. Dama ne woon duma ko wax def sax ndax def naa ci kii ba mu ngi ci net bi, waaye Yajuuj ak Majuuj moom la tubaab bi tuddee Yagog Magog, ñoom xam nga lu leen def changé rek, Yagog Magog xaw ma mooy lan. En tout cas Yajuuj ak Majuuj ay mbindeef lañ, ñu tuuti lañ, ay nit lañu gaa, ay mbindeef lañu, ay nit lañ.
Waaye ñoom nan lañ doon def? Su guddee ñu génn ci kaw montagne yi, lekk meññeent ya ñee di bay, dagg seeni garab, ndax dañoo bari. Garab bu ñu tiim dañ koy lekk ba lekk reen yi, tool bu ñu dugg dañ koy lekk ba duqar ci suuf si. Léegi ñële ñu ngi fa, mënuñoo wax te ñemewuñu, ndax ñoo xam ne dañoo bari comme suuf. Biñ ko defee nag, Dul Qarnayni ne leen: man mënuma leen a dégg, mais nañu ut koo xam ne mooy interprète. Kooku nag mooy liyaar Zul Qarnayni. Zul Qarnayni di xam li ñuy wax. Bi ñu demee ba Zul Qarnayni comprendre affaire bi nag, ne leen: léegi yéen dafa am ñu ñëw di leen yàqal. Ñu ne ko: inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fil ard, ñoom dañuy yàq kaw suuf. Léegi dañoo bëgg nga dimbale ñu, ndax buur nga, am nga doole. Ah, bi mu ko defee, Zulqarnayni ne leen: or bu ngeen am ak wurus ak weñ ak përëm, indi leen. Léegi ma dox seen diggante ak ñoom ci kàttanu Yàlla. Gaa yi dugg ci dëkk bi, weñ, or, përëm, lu ñu am indi, dajale ko ba mu nekk ay montagne yu kawe kawe kawe. Bi ñu ko indee, Zulqarnayni ne leen: fan la ñuy jaar? Ñu ne ko: am na bën bën bu nekk nii ci montagne bi, fa la ñuy jaar, mooy saq ba. Zulqarnayni ne: baax na, utal leen ma xal. Ñu utal ko xal. Jamono yooyu almet amul woon, ñaari xeeru cosaan nga doon jël, boo ko dokkee mu tàkk. Loolu xam naan xale Ndakaaru xamuñu ko. Booy dokk da ngay boole lu mel ni witteen, catu witteen nga jël teg ko ci benn catu bant bi, benn catu xeer bi, jël beneen cat bi dóor ko ci, doo dóor rek teg. Booy dóor da ngay moye la, mooy dokk, boo nee taf rek mu tàkk. Ñoom noonu lañ doon taalee. Bu ñu dokkee, Zulqarnayni dokk mu tàkk. Bi mu tàkkee, mu togg weñ beeg përëm beeg yépp comme ni tëgg yi def, togg ko ba mu nekk ndox. Zulqarnayni ne leen: insha Allah maa makkanni fiihi rabbi xayr, man li ma Yàlla may lu bëri la, lu yiw la, kon dinaa ñaan Yàlla mu dimbale ma ba ñii dootuñ ñëw. Zulqarnayni nekkoon na ku dëddu àdduna, day liggéey te du fayiku. Boo waxee mu ne: Makka, man àjjana laa bëgg, Yàlla jox na ma kàttan, jox na ma nguur, jox ma ngëm, lan laa manqué? Dafa na àdduna ñett yooyu fi am de: kàttan, nguur, ngëm. Nguur mooy alal, kàttan loo bëgg a def def ko, ngëm mooy nga gëm Yàlla yilif àdduna bi, loo manqué? Ñun nag Yàlla da lay jox yooyu ba pare nga xeeb. Ngay xale bu góor, Yàlla may la wér, soo jógee mën a dem, mën a daw, mën a def lépp. Gis nga wér gi yaram kenn amul njëgam. Arab nee na: asixatu taajun ala ruusi al asixa laa yaalamuhu illa al marda. Nee na wér alal bu bëri la bu nekk ci bopp ñi wér, ñi feebar rek ko xam. Xam nga ku wér xamul njëriñu wér. Booy mu ne non, dëkk bi neexul quoi, dara amul. Boo demoon hôpital wax ko foofu, am na ñoo danañ la saaga. Am na ñoo xam ne balaa ñoo saw dañ leen di assister. Am na ñoo xam ne balaa ñoo lekk ci sonde la ñuy lekkee. Xam ngeen sonde, ci la ñuy dugal seen lekk. Am na koo xam ne alalam bëri na, mënta lekk sax benn nen. Am na koo xam ne foo wëññi ci dëkk bi alalam la, waaye ndeysaan xam nga lu muy ñaan Yàlla? Wér-gi-yaram, benn feebar ko sonal. Gis naa benn waay boo xam ne alal ji bëri na lool, waaye feebaru biir la amee, feebaru biir la amee. Fu ne faju na ko, Suisse, Londres, Chine, fu ne dem na fa, fu ne dem na, mënta wér. Mu am ku ko wax ne ko bu ma la booleeg sama ustaas Yàlla mën na laa wérloo. Mu woo ma téléphone. Waaw, mu ne moo ne bëgg naa nag quoi, mais seulement dama gëmatul kenn daal. Daanaka 27 ans ngi nii may faju gi, daje naa ku ne. Ma ne ko ah, loolu de sa problème la, boo gëmatul kenn moom sa problème la, mais am naa yaakaar moom incha Allah suñu xoolantee dinaa xam ndax mën naa la faj wala mënuma laa faj. Mais mu ne daal non, nañ bàyyi noonu daal, parce que daal vraiment gëmatuma kenn. Ma ne ko waaw, dëgg la de, boo feebaree di faju lu yàgg dootoo gëm kenn, ndax naxekat yi dañoo bëri. Gis nga ko, xoolal ni alalam bëree, fu ne mu dem 27 ans muy faju, biir bu metti rek moo ko dal, lu ne def. Kon Zulqarnayni ne leen: léegi nag da ngeen may jàppale.
Ngeen di tànk ndoxum weñ bii di ma ko jox ma yëg ci kaw di tabax di fatt. Gaa yi di tànk ndox mi di ko jox muy sotti ci pax mi di fatt, di sotti di fatt, di sotti di fatt ba mu daj, mu sotti ba mu daj, mu ne alhamdulillah. Lii léegi day maa ngi leen di yëgal ni fatt naa ko, def naa seen digganteeg Yaajuuj ak Maajuuj pont, dootuñ ci mën a jàll, duñ ci mën a dox, duñu xam fu ñu jëm, ndax lii montagne la woon ñu koy gas. Bi leen Yàlla bindee ba léegi dañuy gas, saa bu ñu xëyee gas, suñu gasee ba seen tuuti ci jant bi ne nañ dem ba suba, su subaa buñ ñëwee defaraat ko, bu ci suba saa bu ñëwee fekk mu nekkaat nam meloon. Noonu la ñu nekkee ba Dul Qarnayni defar loolee. Bi mu ko defee nag mu fatt pont boobu, ba mu ko fattee ba pare nag ne leen haada rahmatun min rabbi fa ida jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kaana wa'du rabbi xaqa. Allahu akbar. Loolu mooy tawaadu, mooy suufe. Loolu liggéey xam ni bu neexee Yàlla mu dind ko. Dul Qarnayni ne leen lii nag ma def du njàmbaar, du doole, du xam-xam, du pexe, yërmande Yàlla la moo ko jaaral ci man pour mu ñëw ci yéen. Hada rahmatun min rabbi. Léegi nag fa ida jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, rendez-vous bi sama borom digle bu jotee rek lii day mokk rumbax. Rendez-vous boobu mooy bu Muhammad ñëwee ba dem ba xeetam di waaj a jeex, addunay waaj a tukki, lii dana bënn. Xeetu Muhammad ñoo koy fekke, waaye man du ma ko fekkee sama njaboot. Yàlla xabaar loolu Zul Qarnayn. Zul Qarnayni bi mu liggéeyee loolu ba pare, rëy rëy lu wut, mbër mbër lu wut, bewul. Bi mu liggéeyee ba pare nag génn ne leen maa ngi dem feneen, demaat. Bi mu demee xissaam jeex. Léegi ñu ñëw ci ñi mu fattoon, ñooñu ñooy Yaajuuj ak Maajuuj. Mbokk yi, yonent bi wax nañu nan la Yaajuuj ak Maajuuj di génne. Allahu akbar. Mandargay mujjug jamono yu mag yi rek ñoo ci des daanaka. Yu mag yi ban ak ban la? Tuluu shams min maghribiha. Danañu xëy bis jant bi fenkee fa mu doon sowee, fenkee yeewu 7 heures du matin, xool jant bi génne penku. Te xam ngeen ni penku la jant yi sowee wala déet ci ñun. Bis bu ñu xëyee suba teel, loolu buy am danañu toog ñetti guddi yoo xam ni bëccëg ak guddeeyam lépp guddi lay doon. Nit ñi dañuy xëy mu lëndëm ba guddi lëndëm ñetti fan ñépp jaaxle. Waa lu xew, nu ñuy jullee, ñii di nattale. Jaamukatu Yàlla yee daan julli ñoom di xool seen montre di nattale. Xam nañ ni diggante tisbaar ak tàkkusaan 2 heures de temps la ñu julli, diggante tàkkusaan ak timis 3 heures de temps la ñu julli, diggante fajar ak tisbaar 4 heures de temps la ñu julli. Noonu lañ koy doxale. 3 jours lëndëm jàpp nit ñi, lëndëm taruus, boo xoolee sa loxo doo ko gis, loo xool dootoo ko gis. Xam naa boobu courant dootul am, dara dootul am. Ñu jékki rek xëy suba teel jant mi ne bu xeet génne penku, ñu ne kawtéef. Ñuy xool jant bi muy dox di ñëw, di dox di ñëw, di dox di ñëw ba ci digg asamaan ne jodd tiim bopp yi, ku teen seen jant bi jodd, te du ànd ak tàngoor nag. Ñu ne kawtéef, ñun de bu ñu jàppoon jant dañ daan julli, dañ daan ñaan, waaye lii nan la ñuy def? Jant bi jàppuñ ko, dox na ba ci digg asamaan, waaye lii du ciy fexe. Ah, ñu ne àddunay waaj tukki. Bu jant bi agsee balaa ñuy wax ñaari fan rek daaba bi génn, muy xuruji daaba boobu tam bokk na ci asraatu saa al kubra. Dañuy jékki rek benn daaba génn. Daaba bi mi ngi génnee ci suufu Arafat lay génne. Fekk waa Màkka ñu ngi biir Màkka, ñii ñu ngi wër Kaaba, ñii ñu ngi naafila, ñii ñu ngi julli. Yoor yoor yaxru taxruju dabba duha, yoor yoor ay vers 10 heures midi dañuy jékki jàpp daaba bi ne bu xiit génn. Su génnee nag Wax bi muy wax ñépp koy dégg. Yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum, tuubu ila Allah, tuub leen, dellu leen ci Yàlla, ragal leen Yàlla. Loolu lay wax. Su ko waxee nag wër àdduna bi yépp wax, ñii ci grand place yi, ñii ci dancing yi, nit ñi dootuñu nekk jaamu ko ci Yàlla. Daaba bi nag mbindeef yépp ku nekk dana laal, kenn du mucc, tout le monde yépp. Ki doon jaamu Yàlla, daaba bi day raay sa kanam, sa jëbi weex tal, ñu bind ci yaa mu'min. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ki daawul jaamu Yàlla, jëbi day ñuul kukk, ñu bind ci yaa kaafir. Léegi tur day disparaître, tur dootul am. Abdul Aziz, Umar, Muhammad, Ibrahim amatul. Léegi amatul. Ñu Maïsa amatul. Léegi lan moo am? Yaa mu'min, yaa kaafir, loolu lay am. Yonent bi nee na da nga dugg ci marché, nga ñëw ci bitig di jënd, ne borom bitig bi yaa kaafir, mu ne la yaa mu'min, ngeen waxaale mu jaay la. Allahu akbar. Tur dootul am. Yéefar bi jaay ma, jullit bi am waay. Noonu la ñuy def. Moo tax ku fa dégg jullit bi rek àjjana nga jëm, ku fa dégg yéefar bi rek wal iyaadu billah. Su loolu paasee, daaba bi dem. Su daaba bi demee fekk dajjal romb na, moom tam bokk na ci asraatu saa ak kibara, bokk na ci. Ginnaaw dajjal, yonent Yàlla Isa bokk na ci, mooy ñeenteelu bu mag bi ci mandarga bis pénc. Dañuy jékki ci baytul maqdis, jullit ñi ànd nekk benn mbooloo di xeex contre yéefar yi. Keroog amatul lii laa leelaa, jullit dong ngay am. Association yeeg tariqa yeeg këru diine yeeg léppay disparaître, dafiy jóge ndax caaxaan la. Léppay lépp, ngeen baal ma nag, mais lépp fiy jóge ah. Lépp fiy jóge ah. Borom tariqa bu ko bañit da sa tariqa day dem de, borom association bu ko bañit sa association day dem, léppay disparaître. Waaw, lépp. Xam naa ne ku yabu nga ñàkk sa tariqa ba mu dëgër, waaye dara dem. Léegi nag mu am benn waay bu jóge Madina, fa lay juddoo, mooy Mahdi. Mahdi moomu ismuhu ala ismi nabi Muhammad lay tudd, yaayam Amina, papaam Abdullah, sëtu Fatima lay doon, nokku sëtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mahdi nit lay doon ku am taxawaay, jëbi day leer comme biddiw, jëbi day def ñaq. Madinatu Munawwar lay jàngee. Yamla'u l ard qistan kama muli'at jawra, day fees ak njub comme ni asamaan suuf yàqoo, day jub xocc, ñépp xam ni kii ku jub la, moom la ñuy tànn amir. Moo ñu jiite ñu xeex ak yahuud yi. Jullit ñéppay ànd nag, bu ñu àndee ku am xabbatu xardal ci iman da nga bokk ci mbooloo moomu. Léegi nag ahlu bidaa du ci bokk, Yàlla ñu Yàlla musal ci bidaa. Jullit ñi di xeex ak yahuud yi ak yéefar yi, jullit day jàpp fu mu jàpp yéefar rey. Keroog bombe américain yeeg fragmentation yeeg missile yeeg nucléaire yeeg lépp lu marche. Waaw, dañuy tourner jóge Maison Blanche taal mu ne tàkk tàkkut, nga xooli ingénieur fekk benn jullit dagg na baatam bu yàgg. Waaw, loolu lay am de. Moo tax bu américain di décorer fii nit ñi di tiit, damay wax toujours ne bu leen tiit, mbir maa ngi ñëw. Xam nga ndeysaan sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw, nañu góorgóorlu jéem li ñu mën, waaye bu loolu jotee ñëpp ku dul jullit jullit dana rey. Dana dem ba yéefar bu làqatoo ci montagne, montagne bi day wax nga di ko dégg, yaa muslim taal hada yahudi faqtulhu. Waaw, loolu lay wax de. Xeer bi day wax jullit bi kaay, yéefar a ngi làqatu fii, jàppal nga jàpp, mu ne rendil nga rendi dem. Nga ñëw garab gi wax loolu, fu ñu dugg mu wax, ñu ne waa ñun lu ñu dal, fu ñu dugg ñu feeñal ñu, war na ñoo xam ne bis pencee waaj a taxaw. Jullit ñi noonu la ñuy def ba ci yàgg rek benn tàkkusaan, fu ñuy waajalee julli tàkkusaan, jékki rek mu am benn sedd bu laal ñëpp. Ñu ne waa sedd gi fi mu jóge, ñu ne ci asamaan, ñu teen. Bu ñu teenee seen ñaari malaaka, ñaari malaaka am ku nekk seen diggante, jël loxo ndeyjooram teg ko ci benn malaaka, jël loxo càmmoñ bi teg ko ci benn malaaka. Jébi mi ngi siit ndox, mu nekk xale bu góor bu taaru boo xam ne ñi fi nekk ku fi nekk moo la dàq, muy ñëw. Ñu ne waaw kii kan la? Mahdi mu ne hada Isa, kii Isa ibnu Maryam la, mi ngi ñëw. Isa ibnu Maryam ñëw ba ni jomeet wàcc. Su wàccee Am na mission bu muy dox. Mission bi Isa di dox mooy li ci jiitu mooy rey dajjal. Masih ibn Maryam yaqtulu masihu dajjal. Ñaari masih ñuy am ci àdduna, ñaar lañ. Benn bi dana rey moromam, mooy masih Isa ak masih dajjal. Masih Isa bu ñëwee day rey dajjal. Dajjal bët bi dafa patt, bëtu ndeyjoor bi. Dajjal musiba bu nekk dana ko def, dana wër àdduna yàq lépp lépp lépp, fu mu dugg yàq ba mu def Makka ak Madina. Su ko Isa séenee ne ko inna lii fiika darba lan tanju minhu, yow am naa dóor bu ma la war a dóor, doo ma rëcc. Dajjal ñi boseet daw, Isa dàq ko ba ci baabu ludd, foofu la ko Isa di xëtee tër benn xët, bu ko xëtee rek mu seey comme ni karité di seeyee bu naaj tàngee, noonu la dajjal di seeyee jeex. Bu dajjal jeexee nag yahudi amatuñu pexe, jullit ñi dagg te ñëpp rey leen jeex. Bi mu ko defee nag Isa ne sama mission mooy croix du amati ci àdduna bi. Kër gu ñu defee ne croix dana ko fomp, statue bu ñu def croix dana ko dindi. Fu Isa seen mbaam xuux rendi ko, mbaam xuux dootul am ci kaw suuf, day jeex. Moo tax may tooñ gaay ne gaaw leen lekk de, bu Isa ñëwee mu jeex de. Ngeen mënee lekk leen de, yéen waa marché bi njoona lekk leen ba suur. Waaw, bu Isa ñëwee ngeen ñàkk de. Lépp lay rendi, àdduna bi lépp fu fi mbaam xuux nekk Isa dana ko rey ba mu jeex tàkk. Léegi Isa ne chrétiens yi, yéen chrétiens yi, bi ma fiy jóge dénkoon naa leen ngeen dindi ko, waxoon naa leen am na kuy ñëw, sa yaati min baadi nabiyun ismuhu Ahmad, waxoon naa leen am na kuy ñëw sama ginnaaw, bu ñëwee bàyyi leen sama mbir, topp leen ko, ngeen bañ. Léegi nag gëm leen Yàlla, nekk jullit, ku gëmul Yàlla ma dal sa kaw. Ñi nangu gëm, ñi nangul Isa indil leen fitna. Boobu tamit bokk na ci mandarga yi mujjug jamono. Su ko defee nag mu des jullit ñi. Jullit ñi léegi Isa nekk seen njiit ak Mahdi. Loolu moo tax Isa di nekk yonent buy nekk ak sahaaba. Yonent la, mais mission dootul dox ci suñu mission Muhammad lay dox. Moo tax ñu jox ko daraja sahaaba. Isa nekk ak ñun. Foofa nag la ñii di waaj a ñëwee di génn, muy Yajuuj ak Majuuj. Fitna gënu koo rëy ci kaw suuf. Balaa ñoo génn day fekk suuf di yàquwaat. Isa dana defaat 40 ans ci kaw suuf. Am na riwaay yu wax 7 ans, mais 40 ans moo gën a wér. Siniina yonent bi tuddee na ko Yàlla, Yàlla nag ma may ma fekke atu barke yi. Atu barke yi, atu barke yi mooy bu dajjal deewee Isa ñëw, keroog suuf meññam tam day nangu. Da nga génn sa alal di saraxe, dox ba timis doo am koo sarax. Alal day bëri, yafiidul maal fayda, poos yi day fees del, meññent yi day bëri, fruit yi day bëri. Da nga tiim fruit ne da nga koy dagg, dagg ko bëgg a sàqe, mu ne la bàyyil rek man ma jàllal sama bopp. Waaw, nit ñi nekk ci bànneex googu, jaamu Yàlla, tawhid, iman, jaamu Yàlla, tawhid, iman, ñépp leeraat nañ. Ku ne allahumma Yàlla jox la loo ñaan, Yàlla jox na. Yonent bi nee na ak a neexoon ma fekke waxtu boobu. Moo tax ku fekke waxtu boobu tamit santal, waaye bëri na fitna. Léegi Yaajuuj ak Maajuuj bi nga xamee ni Dul Qarnayni sadd na pont boobu, bis bu nekk suñu xëyee dañuy gas, dañuy gas a gas ba timis di waaj a jot, mu am bën bën bu tolloog baaraam bu ñu gis. Bu ñu xoolee gis nit ñi nii seen jant bi, ñu ne haa, seen nañ jant bi, nañ leen dem ba suba. Su subaa nag léegi bu ñëwee rek bënn ko dem lekk nit ñi, rey leen. Loolu leen di indi. Suñu ko defee dem ñibbi, su guddee Yàlla delloo ko nam meloon. Bu ñu xëyee nekkaat ca di gasaat. Noonu la ñuy nekkee di ko nekkee ba mbirum Yàlla ñëw. Mbirum Yàlla nag nañ koy jàngatee mooy Zulqarnayn bis ba ñu naree génn keroog Yàlla da leen di wenkeewal insha allah. Keroog danañ ko wax. Bis bu ñu gasee ba timis ñu ne gis nañ jant bi insha allah suba danañ ko gas, pax bi dootul tëju. Moo tax insha allah lu am doole la. Bi ñu xasee ba ni insha allah nag ca suba sa nit ñi dañuy xëy montagne min kulli hadabin yansiluun. Loolu mooy danger. Borom bi nee na Yaajuuj ak Maajuuj montagne, pax, garab, miir, Fu ne la ñuy génnee, dañoo bëri comme suuf. Bu ñu xësee ba dugg ci kaw suuf, danañu naan naxaru tabariya, benn dex bu mag a mag la. Géej gu ñu romb dañ koy naan ba mu jeex ndax bari. Xoola géej ñi mu toll. Géej gu ñu romb dañuy taxaw naan géej bi ba géej bi jeex, ndox dootul am, ñu jàll ci beneen géej. Noonu la ñuy def. Te bu ñu génnee, ñi njëkk a génn bu ñu doxee ba ak ci naxru tabariya naan ko, ñi mujj ñëw bu ñëwee dañ naan fii doon na am ndox, ana ndox mi ñu ne waaye ñi leen jiitu naan nañ ko waay ndax bëri. Foo tourné ñoom lay nekk. Bi ñu ñëwee nag commencé fitnaal nit ñi, di rey nit ñi, nit ñi di dee. Suuf si day dem ba foo teg sa tànk nit tëdd na fa. Yaajuuj ak Maajuuj bu ñu defee loolu nag, jullit yi desoon tuuti te am ngëm Yàlla, ñu ne yonent Yàlla Isaa nan la ñuy def? Mu ne daw leen yéeg ci montagne bi, su ngeen yéegee duñu fekk foofu mooy jabalu Safa. Bu ñu dawee yéeg jabalu Safa, ñoom mënuñu am pouvoir ak si foofu. Léegi nag Isaa ne jullit ñi làqatu leen ci montagne yi, ñu làqatu. Bi ñu làqatoo, Yaajuuj ak Maajuuj xool, gisatuñu fenn nit. Ñu ne qatalna ahlal ard lam yabqa lana illa ahla sama. Rey nañu waa suuf, léegi nag nañ leen rey waa asamaan mu jeex. Ay waay jaay ñoo nax seen bopp. Su ko defee nag ñu génn seen flèche yi, fett la ñuy génne, ku nekk jël fett ñuy fett ci kaw asamaan. Suñu fettee mu dem, su demee ba ci yàgg buy ñëwaat fett bi day indaale deret. Su indaale deret bi ñu xool ñu ne ah rey nañu waa asamaan léegi. Am na soo xam sax nee nañu rey nañ sax, rey nañu Yàlla. Ma ne ah loolu de jafe na. Rey nañu waa asamaan, rey nañu waa suuf. Suuf si xeeñ xun xun xun, ndax nit ñëpp dee nañ, ñi ci ëpp nekk nañu médd. Léegi xet gaa ngi sonal nit ñi, jullit ñi mënatuñoo noyyi. Ñu ne Isa lii kat bu yàggee ñu dee. Isa ñaanal sa borom lii jóge fi, amatuñu pexe. Isa ñaan Yàlla ne ko ay Yàlla musal ñu ci fitna Yajuuj ak Majuuj. Bi mu ko defee Yàlla yebal ay sax yu jóge ci asamaan di wadd. Bu ñuy wadd nag dañuy wadd ci mbaggu Yaajuuj ak Maajuuj di leen matt. Kuñ ci matt nga dee, ba ñoom ñëpp ñu dee. Bu ñoom ñëpp deewee ba jeex nag, suuf si tegloo diggante nit ak Yaajuuj ak Maajuuj fes del, kenn mënatul dox, xet gi bëri. Julli ñu newaat Isaa ñaanal, lii kat kenn amu ci pexe, mënoo koo gas ndax foo teg sa tànk ñoo fa tëdd. Isaa ñaan Yàlla, Yàlla yebal ay picc yu jógee ca fa ko soob. Picc yooyu yonent bi nee na jox yi day tolloog joxu gëléem. Picc yu ponkal la ñuy doon, bu ñu naawee ñëw ñoom ñooy lokk Yaajuuj ak Maajuuj di leen dugal ci seen jox yi, di leen dugal ba mu jeex ñu naaw dem ci asamaan fa soob Yàlla, Yàlla yóbbu leen safara ñu dem. Loolu moo tax yonent bi nee na junni bu nekk ci sama xeet benn mooy dem àjjana, junni bu ne benn. Saxaaba yi jooyoo ne ay yonent bi junni bu ne benn, mu ne waaw waaw, xanaa neexu leen 999 nekk Yaajuuj ak Maajuuj. Ñu ne ko ah kay, mu ne loolu laa foog. Moo tax la am la an na jahannama day fees dell. Su ko defee nag Yaajuuj ak Maajuuj ñoo fay bëri. Su ko defee picc yooyu jël si nañu Yaajuuj ak Maajuuj, suuf si des xet des salte. Ñu ne waat Isa ñaanal, Isa ñaan, Yàlla yebal taw. Taw boobu ñëwaat nag mooy raxas suuf si ba mu set wet, ndox moomu dem ci rigol yi jàll fi soof Yàlla, suuf delsiwaat nekkaat bërëb boo xamante ni bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla la. Nit ñi nag tàmbale di dundaat islaam, di dundaat diine. Suñu ko dundaatee juróom-ñaari at nag kéefër delsiwaat, kenn dootul wax Allah, kenn dootul wax laa ilaha illa Allah, njaaloo bëri, bokkaale bëri, mees bëri, fecc musique bëri, def lu bon bëri.